Salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Waaw, tey ñu ngi fii si Kër Massar, ñëw jàkkaarloo suñu yaay ji bu baax ji di taalibe Cheikh Tilala Fall, di ko ñaan, di ko ziar bu baax a baax. Tey ñu maam ñu fekk ko fii ak maam wàccaay maam si safar si. Yaay ba, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax a baax, sant ak ngërëm, kontaan trop.
Waaw, def ak coono yi.
Ñu ngi nii rek, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm bu baax, sant Yàlla, sant Sëñ Touba.
Est-ce que Waaw, tey ñu ñëw fekk leen ci wàccaay safar si.
Waaw. Waaw, safar bi Safar bi de ñoom at mu jot dañ koy def rek.
maam waaw.
Waaw, dañoo bëgg nag at mii di ñëw déwén ñëpp fekke ko, ñu gën koo tal fekke ko, ñu dem bay ji rey ay nag ci barke yonent bi, barke Sëriñ Fàllu. Waaw, loolu daal lan ñaan Yàlla, barke Sëñ Abdourahmane Fall Tilala, suñu sërif bu baax boobu. Waaw, kër gi nag mooy kër Tilala Fall. Waaw, barke Sëriñ Fàllu. Man nag sama maam taaliba Sëñ Fàllu la woon, waaye sama njaboot geek man mi yëpp taaliba Tilala Fall lañ. Ndax Sëñ Lampa ngi ci biir kër gi di def lu baax. Koñ bi sax laay wax, ci koñ bi sax dafay def lu baax. Waaw, fi mu ne nii ñun moom la ni ndamoo, moom la ni tiitaroo, moom la ni safoo. Waaw, mooy suñu lépp. Waaw, barki sërif bi.
Ci kaw mooy suñu lépp boobu.
Waaw.
Kon daa mel ni mbokki taalibe yi añi mi ngi ñëw, mi ngi waajal.
Ah, mi ngi waajal kay. Ñu ngi sant waa koñ bi, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, xale yu góor yi ñoom tamit, ñoom ñëpp. Waaw, ñoom Sëñ Fallou ñii ak Ousmane ak Ahmed Kara Pa Lamine Mbër. Moom it Yàlla na ko Yàlla may combat léegi.
Amiin ba Sëñ Tuubaa.
Waaw, barke Sëñ Touba, barke weer wu tedd wii. Waaw, ñoom Habib ñii bëgg ay millions, Yàlla may leen millions Seex Baay Faal. Waaw, Yàlla na lépp neex daal balaa déwén daal, xale yu góor yi Yàlla nañ yokk ba yëg ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yaay
ñoom Muntaga ak ñoom Muntaga ak ñoom ñëpp.
Ah, tegal sa baaraam foofu ñu ñëw.
Waaw.
Si yaay booy mooy bëgg Fàllu.
Waaw.
Ah, bëgg Fàllu ngi nii de, bëgg Fàllu ngi ziar.
Sëñ Fall baa ngi noonu. Waa, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci wàccaayu safar gi. Ñu ngi ci safar gi nag, barke maam Cheikh Fall, mu neex lool. Yàlla na neex ba dàq neex ci barke Sëñ Fallu. Yàlla na ko Yàlla yokku sama mag ju jigéen ji mbaa bu kiré njéeme ma ca am gaal. Yàlla na ko Yàlla yokku ba mu yëg ko, taalibe Sëñ Abdourahmane Fall Tilala bi, barke maam Cheikh Fall. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yokku ba mu yëg ko heure bi déwén, Yàlla na daaneel nag ci barke Seydina Mohamed.
Waaw, kon ci Mbagnam TV lay demee ba léegi rek ak Ahmed Kara. Waaw, kon nag dañuy jàll nee si waañ bi, gis suñu yaay booy yi, daa mel ñoom ñi ngi ci biir kii de. Salaamaaleykum yaay booy, na ngeen def? Mbaa yéen ngi am jàmm? Ah, kii soxna Coro. Ah, yii de kii daa mel soxna Fatou la. Ñu ngi lay ziar yaay booy.
Waaw Mouhamed, maa ngi delloo ziar bu wér a wér.
Daa mel yéen a ngi si wàccaay de.
Waaw, ñu ngi ci de, ci safar gi rek. Xam nga Serigne Touba moom, Ahmadou moom, bu xasee woote rek, kenn talatul dara.
Dëgg la.
Kenn dutul dem, kenn dutul di ku dul ci woote bi rek ci ngay nekk. Ñu xëy rek nekk ci safar si nii.
Dëgg la.
Safaru màggal gi. Nekk ci kër sën. Sën mi nga xam ne mooy yaayu ñëpp, di yaayu Baay Faal yi, di yaayu murid yi, di yaayu Tiijaan yi, di yaayu bépp bépp tariixa. Ñu yaatal lépp nag, te xam ne fii lu fi wàcc lu ne rek dañuy wax jërëjëf Sëriñ Touba rek, te xam ne moo ñu tax a jóg. Kon yal na Yàlla defar lépp ci barke Nabil Moustapha. Maam Lamp nag moom mënuñu koo fay, ndax lii lépp moom la. Doomu sëñ Abdourahmane ci laala ji daal, yal na Yàlla guddal fanam, wéral cëram, yokku man-manam, yokku kattanam ci barke Nabil Moustapha. Waaw, li neex na.
Kon nag yaay, ba léegi ñu ngi ci Maniang TV. Ah, soxna si ziar. Yaay booy daa mel ne daa rek daa xaw a day xaw a daw écran bi. Yaay booy, na ngeen def ak wàccaay yi? Yaay booy, na ngeen def ak wàccaay yi?
Wóor na Yàlla, man maa wax kii, man maa wax
Waaw, loolu moom. Waaw, kii, ah, kooku Baye Galas a ngi nii. Kii mooy dafu maam Lamp, mi ngi nii. Baye Galas, ziar naa la.
Ñu lay siyaare la ci sa wàccuwaay bu baax.
Na ngeen def ak coono yi?
Alhamdulilah, sant nañ Baye Lamp Fall.
Yow kenn du la laaj mbax lay waajale màggal gi, dañ naan mbax jekk nga.
Waaw, loolu dafa neex. Amuñu lu nu mëne rek la ñuy wax. Te amuñu keneen ku dul Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Man maay Robel Fall bi ngeen dégg kër Cheikh Ibrahima Fall. Baye Lamp Fall mooy sunu wasila. Te ragal day xañ a maam day xañ a péete. Li mu fi def fi lañ nekkoon, sunu yaay ji dafa baax rek. Ay waa këram jël lépp joob la laat maam Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Fii ëttu Baye Rahmane Fall Tilala la. Doomam moo fi nekk ak sunu ñoom jëru ñoom Baye Thierno ak ñooñu. Di ñaanal sunu yaakaar Baye Lamp Fall Tilala mu yàgg fi lool. Di ñaan sama yaay tamit ak i njabootam lii ñu yàgg ko def. Di ñaanal ñoom Baye Cheikh ak ñoom mbër, di ñaanal moom combat naan xam ne maanaam Baye Fall.
Faaw mu def lii mu mën a mat Baay Faal. Waaju màggal moo demee nii. Te waaju màggal ñëpp xam nañ ni lii lañ mëne. Moom mii nii waajuram dafa liggéeyal Serigne Fallou ba Serigne Fallou fay ko lii. Kon tey jii su demee ba njabootu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala ñëw ci biir kër gi nekkaat fi. Kon su deful lii moom day tooñ. Ñun ñii mu jur ñun ñëpp Cheikh Ibrahima Fall la ñu xam. Xamuñu leneen. Cheikh Ibrahima la ñu xam. Dañ koy ñaanal moom suñu yaay mu yàgg fi ak njaboot gi. Ñaanal ñi nekk ci koñ bi Yàlla may leen tawféex ak taysiir. Naan sunu borom Yàlla na matale lii seen biir. Ñoom ñi yaay booy yëpp ku fi jóge Yàlla na sa aajo faju. Ci kàttanu Serigne Fallou. Ci kàttanu bis bii ñuy ñëw ni bis ñuy dugg nii. Ñu ngi jégul nag bu baax. Mais lii du kenn lu dul Baye Lam Fall Tilala. Baye Fall bi.
Waaw, kon nañuy dem ci baam dëj dëpp gi. Kii boo ko gisee nga xam ne boo doomu Caaroy la. Kii boo ko gisee nga xam ne doomu Géejawaay la. Kii boo ko gisee nga xam ne doomu Ndey Amet Kara la. Cat, ziar naa la.
Maa lay siyaar Kara.
Naka bis bi?
Lépp jàmm kay.
Cat, daa mel tey dañ la fekk si wàccaay safar si de.
Waaw, ndax ñun lu nekkul sëñ Touba rek doxuñu si quoi, ndax sëñ Touba dañ koo bëgg, safoo ko, ndamoo ko, di ko tiitaroo. Ak sama sëriñ bi ma def sama dënn muy sëñ Fallou. Maire bi tamit jàpp si bu baax a baax, mu nekk suñu yaay, ñu nekk si koñ bi, ñun ñëpp mu doomoo ñu. Suñu xiifee sax bàyyi, suñu yegsee fii bala ñoo wax fekk jox tegal nañu lekk, ñu lekk ba suur. Kon moom lépp lu muy def rek ñun dañ siy ànd ak moom. Te boobu ba léegi lu baax lay def si Sëriñ Touba, yoonu Sëriñ Touba bi, te du ko rëccu nag. Ndax mi ngi siy jàpp bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Barki sëñ Fallou.
Yow looy wax ci Maniang TV?
Waaw, Maniang TV sama grand la, mu nekk sama grand boo xamante ne borom baax, lépp lu ma bokk rek da siy bokk. Da koy jaral ay dérangement am di ma woo téléphone, te yooyu yëpp mënoon na ko see bañ a fekk, xam nga. Mais nit ki moom ni mu la jàppee rek noonu la koy jàppee, di ko ñaanal moom tamit jàmm. Man maa ngi jógee ba Caaray, Caaray laa bàyyeekoo, mais fii laay dóoree waar.
Waaw, mooy yaay mbëru ñaari gox.
Voilà, moo tax bu ma ñëwee fii day mel ni fii laa dëkk, bu ma demee Caaray tamit day mel ni fa laa dëkk. Kon ñëpp ñoo boole jur. Di ñaanal ñëpp jàmm tamit. Waaw, di ñaanal tamit mañam bu baax a baax. Lii Yàlla na dem ba nekk ay télé yi télé. Barki sëñ Fallou.
Looy wax ci chauffeur si, maanaam ci yoon bi ak wàccaay bi, ni nga ko war a dalalee?
Ñu ànd ak dal rek, ñu ànd ak dal. Ku si Yàlla def lu sa wërsëg nga war a lekk, di nga ko lekk. Mais boo bëggee dem ay mbij yoo xamante ne gaan da ngay gëmmantu sànq ay doomu jàmbur si àll bi, loolu da ngay lor ay doomu aadama. Nit ki luy sa wërsëg moom ngay lekk, mënoo lekk wërsëgu nit. Nañ leen yaatal xol yi, ñu def ndànk-ndànk dem jàmm ñëw jàmm. Barki sëñ Fallou. Noonu lay demee, nice.
Kon ni nga ko defee rek, waaye ba léegi ci Maniang TV la, ñu dawaat deuxième partie, ñu añ ba pare ñoo yeggaliwaat ko. Jaa ngeen jëf.
La ilaha, la ilaha illallah, Baay Tuuba Faal, la ilaha, la ilaha illallah, huwa la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, Sëriñ Tilala Faal, la ilaha. Fayaanu moom ilif nooy Faal, bu lay soob daal muy nango. La ilaha illallah, maam Bay Lamp Faal yaa nu ginde. La ilaha illallah Faal, ku liggéeyal Sëriñ Tuuba mu fay la ko. La ilaha illallah yaram, la ilaha illallah. Sëriñ Fay Faal ay dara imam nabi yaa moom Kawsara. La ilaha illallah Faal, ay lamp Faal yaa nu ginde. La ilaha illallah Sunu maam Baay Lamp Faal yaa nu ginde ku sa baay Sëriñ Tilala Faal yoneen bee di sa maam. Laa ilaaha, laa ilaaha illallah, Baay Lamp Faal laa ilaaha. Jërëjëf borom Touba Ngathie Fall, di la ñaanal nga yàgg fi ànd ak wér, di la ñaanal sa dund dund dundaat dundaat. Lamp Fall prothèse, Touba Fall général, Cheikh Abdourahmane Fall Tilala di yonent bi, Seydina Mohamed mooy maamam, Abdallah di baayam, moom moo jur Baay Lamp Fall Tilala xaadimul xadim. Ba mu juddoo Cheikh Ibrahima Fall la ko tuddee, muy magu Baay Touba Fall di sunu général. Lu ñu xam ci moom daa rëy te mu ne su ko misaal, mbiram du lu ñuy waaj, day Lamp Fall Tilala. Li ñu xam ci moom mu ne su ko wax te mu ne su ko misaal. Li ñu xam ci moom mu ne su ko wax te mu ne su ko misaal. Di ñaanal Baay Lamp Fall Tilala mu yàgg fi, di ko ñaanal màggalu jàmm, di ñaanal samay waa kër màggalu jàmm, doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëfati.
Ba tey si Mbagnick TV lay demee ci maanaam wàccaay safar si. Baye Fall, siyaar naa la.
Waaw, delloo siyaar Fall, delloo siyaar bu baax kay.
Naka jàmm ji?
Waaye santati ku tedd ki, santati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Waaw.
Di sant Serigne Touba.
Moom mooy defu gu boo mooy defu Jaakara.
Lu leer, lu leer, lu leer.
Waaw, Cheikh Baye Fall, tey bi ñu fekk leen ci maam ci safar si.
Waaw.
Ngeen gis ni wàccaay si ngeen def ci ab mbëgg ak lan la Sëñ Tuubaa def ci yéen?
Waaw, Sëñ Touba sa waay buñ naree wax lim def ci ñun bàyyi kon fii la ñuy fanaan ba suba. Mais ñu ngi santaat ku tedd ki. Waaw, di xam ne safar gi maanaam nekkul li nga xam ne benn yoon lañ ko def, chaque année dañ koy def. Maanaam te chaque année day doon li nga xamante ni dañ ciy gis suñu bopp daal. Waaw, Sëñ Touba nee na boo ma defalee benn dama lay fay ñaar. Waaw, Sëñ Touba ay mbiram amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Waaw, safar gi dañuy ñaan Yàlla chaque année muy gën a yaatu, ñuy teg fii ay nag, ay gëléem di bernde, gaay yi di xéewalu. Waaw, chaque jour ñun ñoo koy def ak sunu yaay ju baax ji mère Sën ak ñoom Coro, ñoom Palamen, sunu yaay yu baax yi, ñoom Tan Fatou ak gaay yi fii waa koñ bi, kulluhum ku lim daal da ngay juum. Waaw, ñu ngi santati bu baax, di santati bu baax, di sant nag sëñ Lamp Fall Tilala bu baax, ku ñàkk ki ñaan la. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñoom Palamen, gaay yëpp daal jàpp nañ ci daal, wax dëgg Yàlla. Affaire yi moom alaa daw me na. Waaw, maanaam lii daal day wane ni ma magal Tuubaa bi dina neex incha Allah. Waaw, lépp validé na la moom. Waaw.
Kon nan lay demee ci Cheikh Baye Fall, moom Jaakara, moom taalib Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi. Day na fii dugg fii, day mooy gisee gaay yi moo ko Baye Fall yi. Baye Fall yaa ngi nii si café gi. Kaay, sama cameraman topp ma, sama cameraman topp ma. Salaamaaleykum. Kii boo ko gisee nga xam ne wàcc dafa waajal boppam. Maam tey jii nga fekk ko nii, ñu fekk ko si wàccaay café gi mu toog. Maam, ziar naa la.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi siyaar bu baax.
Da ngeen def ak coono yi.
Sant Sëñ Tuubaa rek, alhamdulilah.
Waaw, ñu gis leen ngeen nekk si wàccaay yi, xam nañ mbiru Sëñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw.
Waaw.
Kon ni ko mag ñi di waxee. Ñu fekk leen ngeen wàccaay si café gi ak tey bis bi nu muy demee.
Waaw, bés bi daanaka dañ siy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Di rafetlu ba ñu ngi ko fekkee, Yàlla ñu ko fekkee ay déwén yu bëri. Ndax amaana am na ñu ko fekkee woon déwén, daaw ren nekkuñu fi. Ñu naan suñu borom xaale leen aljana. Bi daal dañu gars yi ñoo ci toogoon nii rek waxtaan, comme daara ji fii la. Ñu bëggoon barkeelu si safar bi, ndax Sëñ Tuubaa moo ne bés bu dellusee da ngeen ma santale Yàlla li tolloo ginaar ba ci gëlëm. Lu waaye bu ci xeeb dara te bu ci yem dara. Ñi amoon pas-pas nag fexe ba barkeelu ci safar bi. Dañ ko waxtaanee fii rek, mais bu ñu xëyee dañuy def suñu beñe rek. Bu ko defee bu ngoonee séddale ko jaamu Yàlla yi. Waaye nag mbir mi Sëñ Tuubaa mbiram moo ko yoral boppam. Yow da nga siy fas rek, waaye li ci àggale moo koy def. Waaw, comme beñe leen façon te ñu ngi ne def nañ ci mbana ceeb te xewlu yaa ngi fi, café bi tamit bëggoon, waaw, yaatu na, bëggoon gaa yi barkeelu ci. Loolu rek lañ ci jubloon.
Sama dernier mot.
Waaw.
Sama dernier mot, lan la Sëñ Tuubaa defal?
Waaw, sëñ bi nag li ñuy defal loolu bu nga bëggoon toog fii sax du ko wax, duñ fi jógee. Ndax ñun dañoo nekkoon ci yoon boo xamante ne xëy na amaana bu ñu ko bëggoon nettali dina yéeme trop. Sëñ Tuubaa moo ñu womat, andi ñu, def ñu ci boppam, def ñu ay murit. Kon loolu Tànneef la yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu tànn, ndax am murit bëgg ko doon du da ngay xëy rek nekk ci. Tànneef la yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo koy def. Kon loolu dañ siy santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax, di sant suñu ñaari waajur yoo xamante ne tamit ñooñu gën a mën a tax ba tey ñu mën a gis Sëñ Tuubaa. Waaw, en tout cas bëgg nañ ci safar bi, ñu ngi ko àndee def ko ren nii, yàlla nañ ko àndee def ko ay déwéni déwén déwén, te kenn bañ a manqué ci ñun. Te waxal gars yi tamit ñu waajal màggal gi, ndax sëñ bi daa wax ne ndax safar bi bu leen jël lépp def ko safar bi, ndax bés bi mooy màggal gi. Incha allah bëgg nañ ci barkeelu, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar bu baax, ñu naan xew yow.
Lay wax si télé bi Maniang TV.
Waaw, Maniang TV, waaw, xanaa xewal rek, xanaa di jottali kàddu Sëñ Tuubaa, di feeñal liggéey Sëñ Tuubaa rek, ndax loolu moo ci ëpp solo, ndax mbooloo mu daje liggéey Sëñ Tuubaa mooy feeñ. Kon mbooloo doon benn mooy dooleel Sëñ Tuubaa. Kon nag ñi ngi ñaan télé bi tamit mu gën a jëm kanam, bokk ci télé yi xamante ne dana leen mën a ràññee ko ci àdduna bi. Waaw, Sëñ Tuubaa mën na ko, yàlla na ko ci bëcc weer bi ci barke xasida yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Kon noonu la demee ba léegi rek, taalibe Diakara bay wax ak yow ci Maniang TV. Tey ma ñëw fii, sama grand la, samay mbokk taalibe lañ, mu ñëw fekk leen fii ñu toog, xam naa ñoom ci wàccaay safar lañ ne. Baye, siyaar naa la.
Fi la ëppee Baye Fall, ñu ngi lay siyaar.
Ba yéen a ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ñëw fekk leen ngeen toog nii wàccaay safar si.
Waaw, gis nga de, waaw, Sëriñ Tuubaa ko jar rek. Kan la ko jar rek moo ko jar. Waaw, moo tax ñu ñëw nii fekkee safar gi. Di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax nag ci weeram bi nii nga xam ne moom rek la am. Waaw, ci la bisam bi ne, ci weeram bi ci la bisam bi ne, ci bis bi ci la amee lépp. Ci la amee, moo tax mu am lépp lii tey mu am. Waaw, ñu ko ciy gën a sant rek. Waaw, ñu ngi waajal màggal gi bu baax a baax a baax a baax Fall. Waaw, bu soobee Yàlla.
Babacar, ziar naa la.
Ziar.
Kii moom xam naa jar ñu koy présenté ndax mooy borom Kër Massar.
Waaw, gis nga loolu dafa leer.
Waaw, Babsi, ziar naa la bu baax a baax.
Ñu delloo ziar bu bëri, Ahmed.
Waaw, léegi xam naa bis bi moom xam ko ñëpp koy waajal.
Rek instant bi lu li nga xamante ni ñëpp a ko bokk moom. Bu yegsee rek ku ci nekk li nga ci war a def nañ ko ci def. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay at yu bëri déwén nag, fekk Yàlla dimbali ñu mu gën a yaatu lii. Waaw, moom daal lañ wax jërëjëfe Sëñ Touba rek.
Jërëjëfe Sëñ Touba.
Waaw, affaire bi loolu kese la. Kontaan nañ, affaire bi nice na. Yal na ci Yàlla def jàmm daal.
Kon ni nga ko waxee
télé bi quoi. Liggéey bi nice na trop, yéen am nañ jàmm rek. Yéen tam ca kaw ca kanam rek. Waaw, Yàlla yokk xéwal.
Kon ni mu ko waxee rek, kontaan nañ si télé bi, ca kaw ca kanam ci lu baax. Damaa gis sama benn mbokku taalibe, damaa gis sama benn mbokku Baye Fall mu taxaw. Kon Yàlla ji mi wàcce ay xéwalam maam si bis bi tey. Kon ñu xam ne bis bi Sëñ Tuubaa validé na ko. Tey ñu ngi si bisu samedi, Sëñ Tuubaa validé na lépp. Kon nag peace and love, Maniang TV sa kaw ca kanam.